Bi le premier ministre waxoon na yenn point yoo xam ne ça commence à porter ses fruits. Alors Ndari, ñu poursuivrons par rapport ak mu mel ni échec bi ñu constaté ci li nga xam ne moom mooy campagne de commercialisation bi. Tey ñuy wax wàll restructuration. Yow sa leader Farba Ngom, dans le cadre de la reddition des comptes, ñu ngi tijjiwaat beneen dossier boo xam ne jàpp nañ ne procureur bu demandé waatee levée immunité parlementaire am bi yoon moom, bu fekkee ñu ngi laaj ci teg ko loxo ci wàllu reddition des comptes, moom bi yoon charge yi ko mën a toppee ci violation wu règlement intérieur bu li nga xam ne moom mooy Rebeuss ak yu ne mel, bi yoon moom dafa mel ni régime bi am na fi mu bëggoon a téyee Farba, téye nañ ko fa.
Waaw, xam nga ñun moom lu ñu bàyyi woon xel la, parce que xam gi ñu xam ñi nga xam ne moom la ñu am ak problème ak impact bi Farba am ak ki mu doon, doonoon na yomb ci ñun torop ñu xëy rek ñu ne ñu 125 milliards setal nañ ko, Farba ñibbi na këram. Donc mënul woon ñàkk ñu wut yeneen yoo xamante ne dañ koy jéem a def. Waaye nag malheureusement li ñuy def maîtriser wuñu ko.
Déet waay.
Maîtriser wuñu li ñuy def, ndax bu fekkee ne da ngay topp nit ngir 125 milliards, nga tëj ko 10 weer, ñu auditionné Farba Ngom, laajuñ ko sax lu jëm ci détournement, nga xam ne kon y a quelque chose. Kon en réalité amul kenn ku la mën a wax ne Farba Ngom lii mooy raison yi tax ñu koy toppee. Et que Farba il est njuumte bi mu def rek mooy c'est d'exister trop fort. Démb rek maa ngi koy wax, mooy nekk gi mu nekk li mu doon ak mën aussi bi mu mën li muy def. Loolu mooy délit bi nga xam ne moom la def. Mais bu dul
ba léegi waxuñ ne dañ ko épargner ci 125 milliards yi, ah dossier boobu mu ngi suy mu ngi.
Waaw, xam nga 120 léegi. Xam nga auditionné nañ leen, déglu leen. Bañ ko auditionné, l'accusé principal c'est Tahirou Sarr. Bañ ko dégloo keroog, Sénégalais yëpp gis nañ ne moom ci boppam état daf ko yoreel xaalis, am na liberté provisoire, mu ngi këram. Léegi yow nan nga mun a comprendre que ñaari nit ñu tuumaal leen benn mbir, déglu leen, ñu bàyyi kële mu ñibbi, kële ñu tee ko ci kaso bi, ak état de santé bi Farba Ngom nekk, ak itam lépp li nga xamante ne nii teg nañ ko ci kanamu juge bi, ñu mën a jël décision yooyu bàyyi Farba Ngom ci kaso bi? Loolu c'est difficile à expliquer. Beneen bi ci des nag mooy bu fekkee ne dañu takkal Farba Ngom ne ko dañu ñëw fekk ay téléphone am, ay téléphone ci chambre Farba Ngom, ba mu jaral ministre de la justice mu dem def conférence de presse. Man je l'ai toujours dit, on ne rend pas justice par des conférences de presse, et que loolu nekkul woon sax liggéeyam. Man jàpp naa ne ministre de la justice bu gisee lu mel noonu wala mu jot information yu mel noonu, waroon na mën a bind lettre procureur informer ko ci situation bi, parce que l'article 25 du code pénal may na ko loolu. Waaye bu fekkee ne moom ci boppam daf koy jaral mu jóg dem def conférence de presse bay wax li nga xamante ne moom la fekk ci téléphone yooyu, ñun dañuy gis benn xale rek boo xam ne dañ ko yónni yàkkamte ko.
Donte mooy ministre de la justice, garde des sceaux.
Garde des sceaux. Ñun dañuy gis benn waay boo xam ne dañ ko yónni rek yàkkamte ko, mu dem di wax li mu bëgg wax.
Jàppoo ne ci rôle am la nekk.
Nekkul ci rôle am, parce que dafa jéggi procureur, te loolu nekkul suufeel boppam sax, mais dafay suufeel procureur, parce que loolu liggéeyu procureur la, c'était au procureur de faire ça. Et que procureur bu defoon li mu war a def, bind lettre procureur comme ni ko article 25 du code pénal maye, procureur il est dans l'obligation d'agir par rapport à ça, parce que aussi am na l'article 28 du code pénal buy may procureur mu mën a bàyyi xel loolu noonu nga xam ne ministre de la justice digal na ko ko. Waaye nag bu fekkee ne moom ci boppam moo ko def, ñu ne dañu fekk ay téléphone, ñëw def discours ne gis nañu muy communiquer ak ay journalistes, amul droit communiquer ak journaliste. Mais ñun demuñu Rebeuss, mais am nañu fa nekk ñoo xam ne ñu ngi ñuy woo bés bu nekk, ñu ngi waxtaan ak ñoom.
Waaw, est-ce que du foofu mooy nuance bi? Xam nga dem fay 3000 francs pour wax sa appel international ak yor sa téléphone bopp ci biir kaso bi, yaa am na nuance. Te tamit daan nañ fi gis ministre bu mel ni de l'intérieur temps Antoine Diome mu génn def conférence de presse, joxe au moins devant l'opinion des informations yoo xam ne ça concernait des dossiers.
Ba léegi xam nga yor téléphone. Bépp détenu buy dugg ci cellule wala muy dugg ci détention, dinañ ko fouiller. Donc ñun ñëpp xam nañ ne Farba Ngom jëlul ay téléphone am dugal ci poosam, dugg ci biir cellule am toog. Kon téléphone dafa am lu ko yóbbu. Léegi bu fekkee ne téléphone dañ ko ko jox, loolu c'est une erreur boo xam ne ci administration pénitentiaire lay daanu. Te loolu itam.
Faute bi c'est pas à Farba, mais c'est à l'administration.
boo dem Loolu tamit ba léegi, loolu tamit boo demee ci code pénal, dafa am benn article 217 boo xamante ne nii dogal yi mu jël wala daan yi mu jël ci situation bu mel noonu nekkul ay daan yoo xam ne daf koy teg ci kaw détenu bi, mais daf koy teg ci kaw pénitencier bi nga xam ne moom moo facilité loolu. Kon situation bi fekk nañ téléphone yi ak coow li ni mu demee yëpp, amul benn sanction boo xam ne dafay dal ci kaw Farba Ngom ba mu war a mën a tax ñu jël affaire bi jébbal ko procureur, ñu ne nañu gaaw lever immunité parlementaire pour inculpation yi mu mën a def effet. Te bu dul loolu sax, Affaire bi daas fanaanal kese la woon, waaye nag malheureusement dañoo daas fanaanal, mu mujjee forox malheureusement, parce que bu fekkee ne Farba Ngom, juge auditionné na ko ba ñu may ko liberté provisoire, procureur def appel, mu des fa toog, ñu ne nañu profiter wut leneen luñ ko inculpé balaa Cour suprême di réagir. Loolu dafay gën a niru chaque jour rek li ñuy def day gën a niru commande politique. Te ki njëkk a politiser affaire bi nag, ñun ñëpp xam nañ ne mooy Ousmane Sonko, ndax moom moo ñëw ba Agnam fekk ñu ñun ñëpp ñu toog, mu ne ñu waa ji di campagne yor fourgonnette am wër dëkk bi di maye xaalis, ren mooy nekk mujjantalu élection. Waaye nag wax boobu ñun dafa am lu bari luñ ci déggee, ndax ren mooy nekk mujjantalu élection ak ren lay gëj a bokk élection, ñaari wax yu bokkul la. Ba tax na nag ñu ngi bàyyi xel loolu yëpp di seetaan, te gëm nañ ne ndam rek la ñuy am, parce que keroog bañ ko auditionné, wax na ko procureur ne ko man lii ngeen may toppee defuma ko. Tahirou itam bañ ko déglu, bañ ko déggoo, dafa setal Farba ci côté bu nekk.
Mais tiitu leen par rapport ak chef d'accusation yi nga xam ne mën na tukkee ci li ministre de la Justice Yacine Fall wax, mën nañoo jiiñ ay jiiñ yoo xam ne Farba dige bi nga xam ne mooy promesse bi ñu ko defoon Agnam mën na tax dootul bokk ci ay élection, carrière am politique mën na cee sooxe, parce que lu ni mel ay financement yeeg wala blanchiment waaye wala terrorisme sax mën na cee juddoo.
Non, xam nga
ci ay appels internationaux yoo xam ne buñ ci dégg yenn pays yoo xam ne rien que ñu dégg tur yi day xaw a tiital nit ñi.
Xam nga Khalifa, gis nga impact Farba Ngom ak influence Farba Ngom, ay intimidation mënu ko dindi, ay cellule mënu ko dindi. Loolu Yàlla moom moo ko def. Et que tey ñun boo gisee tey ñu jàpp Farba, lever immunité parlementaire u Farba ci loo xam ne méngoowul sax ak ni ko yoon bëggee, ñu garder suñu ay posture républicaine ba mu yegg si fii, c'est parce que moom moo ko bëggee noonu. Ndax ba ñu lever immunité parlementaire am, coow li bëri, nous avons tenu des réunions, responsables yëpp daje, xale yi daje, li ñu am ci ay jeunes ci côté bu nekk ñu daje. Te li ñu amoon yéene def mooy def lu mel ni li fi jotoon a xew, loo xamante ne nii arrangé wul Sénégal. Ba leen Farba dajalee, daf na leen: man maag Macky Sall ñoo doon ànd guddi ak bëccëg di tabax réew mi, amul fu ñu àndul, amul fu ñu demul. Te ruus naa ëllëg Macky Sall di dellu si ci réew mi, fekke ko ci beneen xar kanam, ñu ne kan moo fi def lii, ñu ne ko njaboot Farba Ngom. Donc képp ci yéen ku taal pneu wala mu yàq wala mu toj, na xam ne bokkul ci man te deful li ma ko sant. Donc loolu bu ñu la ko waxee, boo demee def lu wuteeg loolu, da nga def li nga bëgg def, waaye defoo li leader bi bëgg. Te ci posture boobu la ñu des ba léegi. Te chaque jour aussi dafa ñu doon wax ne man bés bu ma jàkkaarloo ak juge, dinaa ko won ne defuma, dinaa ko won ne mësuma def, te du ma leen rusloo. Te keroog ci audition bi aussi loolu la def. Mais étape bi ñu duggaat mooy di jéem a téye Farba Ngom ci kaso bi ngir dem wut ay charges yu ñu teg ci kawam. Je pense que ni tey même bu Farba génnoon ne xale yi répéter les mêmes discours, je pense que li ñu koy tontu day wute ak la ko xale yi tontu woon keroog. Donc foofu aussi bugguñu fa yegg. Ba tax na li ñuy ñaan rek mooy comme procureur def na appel, moo téye Farba Ngom, ñun Cour suprême la ñuy déglu, ndax bu décidé rek Farba dafay ñibbi këram. Waaye nag ñi nga xam ne ñu ngi daas fanaanal di def ay mbir ngir jéem a retenir Farba ci détention bi, ñooñu li ñuy def mënul jub, parce que pexe ay nit yu dëng la, te Yàlla du ànd ak nit ñu dëng.
Parce que c'est sûr que semaine prochaine dinay dégg Assemblée nationale ñu war a dugalaat beneen demande pour lever waat immunité parlementaire am, procureur mun ko topp. Ça me permet ma introduire sëñ Tall. Yéen acteurs politiques yi, est-ce que nekku leen di seetaanaat comme bi ñu fi bundu xataal Ousmane Sonko wala bi ñu fi bundu xataal yeneen leader, di leen di jàpp, ngeen nekkaat di seetaan yoon di bundu xataal benn acteur politique boo xam ne dafay nasaxal démocratie sénégalaise? Est-ce que ni ngeen war a taxawee, yéen a ngi koy taxawee pour défendre les libertés et la démocratie au Sénégal?
Foofu li ma fay intervenir rek mooy man je croyais que ni moment bi ñu toll ak li ñu wax lépp ci justice, du régime bi moo fiy ñëw justice di am problème. Man yaakaaroon naa ni problème mu justice moom ça a été réglé, moom mooy problème bi nga xam ne moom lañ waroon a njëkk a réglé, ndax la séparation des pouvoirs bi gars yi doon prôné, que ni le pouvoir exécutif na def la mu war a def, le pouvoir législatif def li mu war a, le pouvoir judiciaire def li mu war a def, mais empiètement bi dafa gën a feeñ ci régime bi nga xam ne ci lañ nekk nii. Parce que je crois que ni da ngay gis ay nit dañuy outrepasser de leur instant bi nii valeur juridique bu procureur moo amatul ci réew mi, parce que da ngay gis des actes yu gars yi di poser yoo xam ne franchement mu leer na ni.